Abdoulaye Seck mi ngi judd le 4 juin ci atum 1992, plus précisément ci Mbour Géej. Abdoulaye Seck nekk produit 100% sénégalais. Mi ngi débuté plus précisément ci atum 2012 fi nga xamante ne moo di Stade de Mbour. 2 at kese la fa def, dem fi nga xamante ne moo di Touré Kunda. Ci jamono ji ñu gën koo miin ci turu Mbour Petit Club. Abdoulaye Seck, góor gi doyluñu, loo dolli rek doyul. Bu fekkee ne arrière nañ ba ci atum 2011, moom Abdoulaye Seck muy mesurer plus précisément 1 mètre 92 yu tojul 15 wala sax ma ne yu tojul.
Fukki dërëm duma ko fay waa ji.
Demoon na final ci formation mbouroise de la Coupe du Sénégal 2011. Benn at kese lañ ci teg, muy 2012 exactement, muy at bi Macky Sall jële woon Sénégal. Moom Abdoulaye Seck mu dem engagé wu fi nga xamante ne moo di Casa Sports. Mu tombé woon exactement, boo fàttalikoo, ci at moomu noonu ci lañ ko xëccoon boole ko ci sélection équipe nationale du Sénégal. Abdoulaye Seck, ma ne góor gi doyuluñu, loo dolli rek doyul. Ci jamono jooju, bu fekkee ne fàttaliku nga bu baax a baax, ci atum 2012 nekkutoon Aliou Cissé, Cissé Ngaari Njar Meew wala sax Njar Sow moo nekkoon coach ci équipe nationale du Sénégal, mais nag xonq nopp ba woon muy Alain Giresse. Ci jamono jooju moo doon coach ci équipe nationale du Sénégal. Li nga xamante ne moo ko charmé ci Abdoulaye Seck nag mooy vitesse bi nga xamante ne gisoon na ko ci moom ak endurance bu dëgër këcc bi mu doon wone. Lii mooy précision yi Alain Giresse waxoon ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi koy poser question: lan moo waral nga recruter wala sax nga sélectionner joueur bi nga xamante ne moo di Abdoulaye Seck? Bu fekkee ne yeneen joueurs yi nag, am na ci ñoo xamante ne jaar nañ ci équipe senior bu Sénégal, par exemple le jeune prodige muy Lamine Camara. Bu fekkee ne Ablaye Seck nag jaarul benn yoon ci équipe senior, c'est-à-dire bu ma ko gënee simplifier, kenn laaju ko ay parrainage, dafa ñëw rek ñu accepter directement candidature am.
Ay, ñi ñoo soxor.
Première match bi nga xamante ne moom la Ablaye Seck njëkk a joué, mi ngi jàkkaloon ak équipe bi nga xamante ne moo di Mauritanie. Mu nekkoon match aller, Sénégal gagné ko. Bi nga xamante ne ñëw nañ ba ci match retour yi nag, li wolof di wax rek, déwuma gànnaar benn yoon, waaye xam naa ne warga moo fa ëpp. Dafa mel ni loolu la naar yi waxoon Sénégalais yi, muy demuñu Sénégal waaye leer nañu ne ceebu jën penn mbay moo fa ëpp. Loolu moo waral bi nga xamante ne Mauritanie dajewaat na ak équipe bu Sénégal, hésité wul benn yoon ngir jëlaat revanche am. Ñaari match yooyu noonu ñi ngi ko joué woon ci CHAN 2014. CHAN bokkut ak CAN. Bu fekkee ne CAN li muy tekki mooy Coupe d'Afrique des Nations, bu fekkee ne CHAN nag li muy tekki mooy Championnat Afrique des Nations. Abdoulaye Seck, ma ne góor gi doyaluñu, loo dolli rek doyul. Premier trophée bi nga xamante ne moom la njëkk a jël, mi ngi ko jël woon exactement ci atum 2013. Bu ngeen fàttalikoo, ci at boobu la Macky Sall doon soog a am un an ci Sénégal. Tey 27 fan yu tojul moo ko fi dese.
Fukki dërëm du
Coupe bi nga xamante ne moom la Ablaye Seck jëloon ci jamono jooju moo nekkoon la Coupe de la Ligue sénégalaise. Ginnaaw loolu, benn at seulement lañ ci teg, c'est-à-dire ci atum 2014, moom Seck mu dugg roppalaan dem ci fi nga xamante ne moo di Europe. Mu signé woon fa contrat wu 2 ans. Mu nekkoon ci formation norvégienne bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Hønefoss BK. Bi mu fa jógee, mu dem ci beneen club buy wuyoo ci turu Sandefjord Football. Ba mu fa jógee, mu dem ci beneen club buy wuyoo ci Royal Antwerp FC. Ci club boobu noonu, mën naa wax xaqiiqatan que ne moom moo fay xalifa général. Te yemul ci foofu noonu, club bi nga xamante ne moom la bokk, bokk na ci club yi nga xamante ne ñoo gën a xarañ ci championnat belge. Ba tey moom Seck yemul ci loolu. Bu fekkee ne ñëw nañ ci Ligue Europa aussi wala sax Europa League, benn la, wane na fa aussi ay taxawaay ak ay jéego yoo xamante ne yu am solo la. Bi nga xamante ne ñëw nañ ba ci atum 2021, ci la ko le coach Aliou Cissé, Cissé Ngaari njar meew, meew ratt wala meewu pëndëx, je ne sais pas.
Vous êtes le continent, on vous connaît.
Ci la ko delloo siwaat ci sélection équipe nationale bu Sénégal. Bi mu dellusee, mi ngi njëkk a joué ak club bi nga xamante ne moo di Congo. Ci match boobu noonu, bal demul bal dikku, c'est-à-dire dañoo 1 1. Bu fekkee ne ñëw naa ci caractéristique am nag, c'est-à-dire ci point yi nga xamante ne foofu la gën a xarañ, moom Seck ab défenseur central la, mais nag léeg-léeg dafay surux jaar ci côté yi. Bu fekkee aussi da nga koo sànni ci axe ba aussi, du fa nekk di nelaw. C'est-à-dire bu ma la ko gënee résumé, moom Seck bokk na ci ministre de défense yu Sénégal. Boobu ba tey nag maa ngi ko koy wax naan ko góor gi doyaluñu, góor gi dolli ñu. Peut-être xam naa ne yow boo ko waxee dina ko dégg. Kon bul hésiter benn yoon, may ma ci commentaire yi: góor gi doyaluñu, Seck dolli ñu.